Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo ki leen koy defal ni Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag dañu koy dem ci li nga xamante ne mooy nga yor canal bi romb 1000 abonnés yi, romb 4000 heures yi. Léegi ba YouTube xamal na ne daal yow war nga def monétisation. Léegi nan ngay dem te fekk yow inscrire woon AdSense, defoo dara, bokkul ak mu njëkk ba nga xamante ni da ngay ubbi AdSense, léegi toog di xaar matal 1000 abonnés ak 4000 heures. Xam nga loolu dañ na bu yàgg. Léegi boo ubbee, avant ngay jàll barrière page bi ñu lay defal dessin yi am 1000 abonnés, kon ñaari compteurs yi, abonnés yi ak heures yi, bala nga koy jàll il faut nga matal 1000 abonnés ak 4000 heures. Léegi nag benn canal, ñu yor benn canal fi boo xam ni daa am dañu si doon liggéey loo canal bi passé na 1000 abonnés, passé na 4000 heures. Léegi boo nekkee ci même situation que canal bi, léegi ñu wan la nan nga war a def. Waaw, matal nga, mais exactement étape par étape ni nga war a def lañ lay wan. Léegi boo duggee ci YouTube, li ngay njëkk a def, da ngay jubal tout droit YouTube Studio, nga cliquer ci sa logo. Boo cliquer ci sa logo, da ngay ñëw fii YouTube Studio, nga ñëw nga cliquer YouTube Studio. YouTube Studio ubbee ko automatiquement. Lan ngay def? Da ngay ñëw fii monétisation, monétisation, nga cliquer ko. Boo cliquer monétisation yi, nga fii la lay indi. Xam nga bindal la fii nombre heures yi, nombre abonnés yi, bindal la fii nombre heures yi. Léegi boo fii ak nag matalagoo 1000 abonnés, 4000 heures, fii ngay yem. Léegi nag sa 1000 abonnés mat na, sa 4000 heures mat na. Léegi lan nga war a def? Boo duggee sa monétisation, boo ñëwee page bi, fii ngay ñëw fi ñu def s'inscrire à AdSense, fii ngay ñëw nga cliquer fii. Boo cliquer ji nga fii la lay indi, mu defal la monétisation de la chaîne, étape 1, étape 2, étape 3. Trois étapes la. Étape bu njëkk bi daf la wax nga consulter les conditions d'utilisation du programme partenaire, maanaam nga xool conditions yi nga xam ni partenariat bi nga nar a def ak YouTube, ci conditions yi lay tege, règlement yi muy tege, nga vérifier ko, après nga d'accord ci. Soo ko vérifier nga d'accord ci, léegi mu bàyyi la nga dem ci étape 2 bi, nga ubbi compte AdSense. Après étape 3 bi automatiquement day nekk en cours. Voilà, ñaar yi yow ngay defar, bii yoo ko defaree yu bi tey détecté ni ñaar yi pare nañ, automatiquement bii nekk en cours. Léegi ñu commencé ko. Étape 1 bi lan la ñu wax? Nañ démarrer. Fii ngay cliquer démarrer. Boo cliquer démarrer, gis nga mu indi la condition monétisation YouTube bi. Voilà, gis nga, nga lire ko ba mu jeex pour comprendre YouTube si yan règlement la ko teg quoi. Léegi boo liiree condition yi ba mu jeex, nga ñëw fii nga def accepter nga condition yi, muy fii. Waaw, boo defee accepter nga condition yi, nga ñëw fii nga def accepter le règlement AdSense. Waaw, nga fi accepter le règlement, nga cliquer ko. Boo ko cliquer, nga xaar tuuti mu chargé, parce que accepter nga conditions yi, accepter nga règlement YouTube. Léegi nag contrat bi nag moo comme accepter bi nga accepter yëpp, wane ni ak lire nga, accepter nga. Moo tax boo si jalgatee luñ la ko baal. Ñoom tam boo dugalee yoo warul dugal, ñuy démonétiser sa canal. Loolu ngeen ci bàyyi xel. Léegi gis nga lum ñu defal terminé, accepté nañ conditions yi, bi terminé na. Ñu ñëw ci deuxième partie bi, dañuy war a dem ubbi ci compte AdSense, wala bu fekkoon am nañ AdSense ba pare ñu relier ko. Voilà, léegi nga ubbi ci compte AdSense, mu defal la fii démarrer. Fi ngay ñëw nga cliquer. Waaw, boo cliquer fii, lu mu lay indil, daf lay def étape 2. Pour cette étape, vous allez être redirigé vers AdSense. Mu defal mu ne la ci étape bi nag dañ lay yóbbu ci AdSense. Ah, AdSense ba leen site la bu bokkul ak YouTube, moo tax mu ne la vous devez posséder un compte AdSense pour pouvoir monétiser vos contenus et être rémunéré. Maanaam pour nga monétiser say vidéo ak ñu lay mën a fay, il faut nga utiliser compte AdSense wala nga am compte AdSense bu pare. Léegi fii ngay ñëw fi ñu def possédez-vous un compte AdSense, ndax am nga compte AdSense, laaj la. Léegi laaj bi nag da ngay cliquer pour tontu, nga cliquer. Boo cliquer, indil na la ñetti réponse. Bu njëkk bi mooy oui, j'ai déjà un compte, maanaam waaw, am naa compte AdSense pare. Soo fekkee ne am nga compte AdSense pare, par exemple tey am nga beneen canal boo doon monétiser tey.
Fii ngay cliquer, après emailu compte AdSense boobu ngay monétiser, moom nga fiy dugal, parce que YouTube nanguwul ko ubbi AdSense ak YouTube yëpp benn la, programme Google la, nanguwul am ñaari compte AdSense, dañ koy bañ, ngeen xam ko. Ko defee da nga naan am naa AdSense. Léegi canal boo doon defar ba 100 canal, ñoom ñëpp mën nga leen monétiser ci benn compte AdSense. Voilà. Su dee nag yow da ngaa bees YouTube, comme canal bii nga xam ni amul AdSense, YouTube rek la woon di dugal ay vidéo bu mën a monétiser, da ngay ñëw fii nga def « non, je n'ai pas de compte », awma compte. Voilà, fii après nga créer compte. Su fekkee ne dalaa wóorul, xamoo ndax mus ngaa ubbi sa benn Gmail compte wala ubbeetu, sa xel di werante, da ngay def « je ne sais pas », fi ngay cliquer. Voilà. Léegi comme kii nag amagul compte AdSense, parce que bii mooy canal YouTube am, benn canal bi la am, egg na ci monétisation, musul am beneen canal bu muy monétiser. Fii ngay ñëw nga def « awma compte AdSense », nga cliquer ko. Boo ko cliquer, sélectionné wu na. Voilà, mu defal la « sur l'écran suivant, sélectionnez le compte Google que vous souhaitez utiliser pour créer un compte AdSense. Vous serez redirigé vers AdSense quand vous aurez créé votre compte. Vous serez à nouveau redirigé vers YouTube. » Mu daan ne la ci écran bi ci topp, boo jàllee ci bii, dina la yóbbu pour nga, su dee da nga am compte Google yu bari, maanaam tey ay Gmail yu bari bokkul, mais benn amu ci AdSense, parce que yaa wax amoo compte AdSense, dina la yóbbu ci nga dugal, choisir ci sa ban compte Gmail nga bëgg a créer AdSense. Loolu tax mu defal la lii, parce que mën nga créer, bu dee da nga am ñaari compte Gmail wala ñett yu bokkul, bu la ci neex mën nga ko utiliser pour créer compte AdSense, te dina ko accepter même bokkul ak Gmail bi nga utiliser ci YouTube bi. Waaw, parce que mën nga am compte Gmail yu bari, mais compte AdSense yu la dul nangu. Mu daan ne la bu ko defee ne page bi dina la yóbbu nga dem ci AdSense nga créer. Soo jógee ci AdSense ba créer ba pare, automatiquement AdSense dina la indiwaat fii ci YouTube. Léegi yow nga daal de cliquer fii continuer, nga cliquer, nga xaar yi nga da lay yóbbu détecter compte Google. Gis nga compte, benn compte bi nga xam ne ci la YouTube bi nekk, moom kese la détecté. Voilà, parce que moom kese moo fi connecté wu, moo ngi nii, détecté na ko. Léegi su fekkoon da nga am compte Gmail yu bëri, nga connecté ko sa ordinateur, yépp lay génne, yaay choisir bi nga ci bëgg a créer compte AdSense. Mais comme benn la, moom kese ngay def. Su doon tam am nga beneen compte Gmail mais connecté woo ko woon ci ordinateur bi, te boobu ci nga bëgg a ubbi AdSense, bëggoo ubbi ci bii nga xam ne moom nga def ci YouTube bi, da ngay def utiliser un autre compte ngay def, mu wax daf la nga dugal Gmail bi ak mot de passe bi, nga connecté wu, nga daal ci ubbi compte. Mais comme compte bi YouTube bi nekk ci lañ bëgg a ubbi compte AdSense, fii la ñuy cliquer. Nga cliquer, automatiquement mi ngi créer AdSense bi. Gis nga mi ngi koy créer. Léegi bu njëkk ba soo daan créer AdSense si YouTube, xam nga da nga daan ñëw dugal sa lien canal, mi ngi nii, mu nga daan dugal daal di créer. Mais léegi mënatul ne. Boo jaaree ci AdSense directement bëgg ubbi YouTube, te lay wax demal ci YouTube ba nga matal nga soog ubbi AdSense, parce que léegi ci YouTube lay jaar. Automatiquement day détecter sa lien canal. Fii mu la defal votre site internet. Ñu bëri des fois dañuy dem ci AdSense directement bëgg ubbi compte, mu demandé leen votre site internet. Léegi-léeg ñu bind fi seen lien canal wala ñu bind fii beneen site internet. Defe daal du daf la daf da ngay bind nii site rek daal di jàll. Fekk déedéet, demewul noonu de. AdSense det affaire xaalis de détail boo fi dugal dafay compter. Su ko defee nag léegi bu leen YouTube waxee demal nga valider site bi nga dugal, duñ ko mun valider parce que site ba nga defal site fala fala moom moo ko, wala YouTube bi nga dugal nii da nga kaa jaare fi directement. Su ko defee mu bloqué fi nag, léegi AdSense du mën a continuer defaru, te dootoo mën a boo demee fee di ubbi AdSense mu la ubbi nga AdSense ba pare, nga commencé am ay problème, jafe-jafe ci AdSense bi. Waaw, ñu bëri da leen di arrivé, ngeen koy moytu bu baax a baax. AdSense fii ak jaaroog, bu dee YouTube kese ngay utiliser nii ma la nga koy jaare pour ubbi ko léegi. Voilà, yeneen façon yi nga ko doon ubbee yëpp arrêté nañ ko, façon bii nga koy jaare. Bu dee da ngay monétiser site internet nag, mën nga koo ñëw ubbi AdSense directement fii place kii bi canal bi nga def sa site internet, nga continuer. Après nga def code bi sa site internet, valider et cetera. Léegi bi nga ñëwee fii, sélection détecté na automatiquement sa lien canal, dugal ko. Mu defal la fii exploiter tout le potentiel d'AdSense, nga def oui, maanaam bëgg lu si bees mu envoyé la ko, fonctionnalité bees ñu yokkal la, lu xew lu bees rek ñu envoyé la message wax la, nga def waaw. Mu def sélectionner votre pays ou territoire. Voilà, mu defal la pays ou territoire, sélectionner fi ngay cliquer. Maanaam lii lu mu lay wax mooy ban dëkk nga sa compte AdSense bi nga bëgg mu nekk ko. Nga cliquer fii. Xam nga mi ngi Sénégal, mais su ko neexee mu détecté Sénégal automatiquement dugalal ma ko, mais defoo da la wax nga def ban dëkk. Lii nag lu ama am solo la.
Sooy ubbi AdSense nga nekk Sénégal, nga sélectionné ban dëkk nga dem, sélectionné France par exemple. Tey bis boo demee ba monétiser, ba war a fayeeku, ba ñu versé la xaalis bi ci AdSense, soo nekkul France wala am compte France dugal ko ci AdSense bi, xaalis boobu doo si mës a jot wala doo ko mën a fayeekoo fii ci Sénégal. Dëkk bi nga def fii AdSense, dëkk boo xas def fii, dëkk boobu rek nga mën a fayeekoo. Te dëkk boo fi xas def, ngeen bàyyi ko xel bu baax, c'est très important. Après amoo possibilité ñëw changer ko. AdSense loolu defaguñ ko si ba léegi. Pays boo xas choisir fii jeex na, xanaa nga tëj AdSense bi ubbi beneen après. Te loolu procédure bu gudd la, day commencé waat à zéro balaa ñu lay envoyer lettre validation. Processus bi nga commencé woon yëpp ngay defaat zéro. Ngeen bàyyi ko xel, dëkk boo mënti choisir, dëkk boobu nga mën a fayee koo xaalis bi. Canal YouTube mën nga ci def dëkk bu la neex, waaye compte AdSense dëkk bi nga nekk nga ciy def, sinon xaalis bi doo ko mën récupérer. Waaw, wala il faut nga am kon boo defoon France tey, il faut nga am koo xam France mu nangu la defal numéro compte am. Te Europe amatul Western Union, compte banque rek la ñuy fayee ko. Ce qui fait que boo ko defee France, France nga ko mën a fayee ko, te il faut nga am compte banque bu nekk France. Waaw, parce que boo ko defee France def ci compte bu nekk Sénégal du jàll. Léegi j'espère que leer na la, ngeen bàyyi ko xel bu baax. Nga cliquer fii, boo ko cliquer ji nga da lay seet indil pays yi nga xam ne yëpp AdSense am na fa, dañ fay monétiser. Nga wàcc, ñooy Sénégal, ñu wàcc ba SI, mi ngi nii Sénégal. Waaw, nga vérifier baax Sénégal, nga choisir. Boo choisir pays bi, automatiquement mu indil la condition yi. Voilà, condition AdSense, li muy bëgg ak li muy bañ ak li mu lay tere yépp la lay defal fii ba mu egg. Voilà, léegi boo jëwee défilé conditions yi ba pare wala nga lire ko ba pare, nga ñëw fii ci suuf fi ñu def « Oui, j'ai lu les conditions d'utilisation et je les accepte ». Maanaam nga ne waaw, lire naa condition yi nga xam ne ñi moom la ñu war a utiliser AdSense. Voilà, règlement yi mu teg yépp lire naa ko te d'accord naa ne nangu naa ko. Loolu nag genre waat la rek boo seetee. Waaw, boo xasee nga ne lire naa, gis naa li ma lire, d'accord naa, accepté naa ko, bouton bi kenn sexalu la lem bi nga fi cliquer. Yow la neex nga ne ko clic. Voilà, d'accord nga. Léegi nag bul weddi sa bopp, bul d'accord pare dem nag di def loo xam ni règlement bi da ko doon tere. Léegi nga ñëw fii ci suuf, boo da ngay coché nag, boo coché wul du dem. Waaw, parce que bouton bi boo seetloo dafa am relation ak lii. Gisoo, boo décoché, gis nga bouton mënutoo ko cliquer. Nga coché fii. Boo coché, nga ñëw fii créer un compte, nga cliquer créer un compte. Automatiquement mu générer la benn compte ànd ak ID ak yëpp waaye si war a am. Voilà, mu defal la fii premier pas expliqué, waaye moom mun nga ko sauter, da lay résumé fii rek, mais mun nga cliquer ci vide bi ni mu dem. Léegi bu demee, lan ngay def? Mooy da ngay ñëw, ngaa gis mu defal la type de compte particulier la. Voilà, par défaut. Su fekkoon nag yow léegi da nga compte YouTube bi par exemple tey chaîne télé laa la ko mun wax, parce que ñoo ëpp lu ñuy ubbi compte YouTube. Bu doon tey par exemple 2STV la wala Sen TV wala Walfadjri, léegi ñoom ñooy war ubbi canal YouTube bi, particulier bi duñ ko fi bàyyi. Da ngay cliquer fii, nga ñëw nga def entreprise, parce que def créé woo canal bi pour benn nit, pour personne physique comme man wala yow, mais pour entreprise. Fi ngay sélectionner entreprise. Mais bu dee pour yow nii la nga am sa YouTube comme canal bi mu concerné, particulier bi lay bàyyi. Léegi nga ñëw fii, nga bind sa tur. Automatiquement sa tur bi nga def sa canal lay détecté, mu bind ko fii. Voilà. Waaw, mais comme kii turu canalam bi ak turam dëggantaan bi bokkul, léegi damay bàyyi ni turu canal bi. Après nag dinaa ñëw moom changel ko ko, laaj ko turam dëggantaan, bindal ko ko fi. Voilà, bi nekk. Mais sa tur ni mu nekk ci sa pièce d'identité, noonu nga ko war a defee fii fi ñu lay defal non. Waaw, parce que AdSense bi affaire tur la, nekkatul affaire canal. Léegi nga ñëw fii, nga def sa ligne 1 bi, nga def fi sa adresse. Ligne 2 bi, nga complété fi adresse bi. Xam naa dinaa ci profité waale ñu bëri ñu ko seetaan, xëy na di ñi may laaj ci adresse AdSense bi, donte defoon naa ci vidéo, toujours ma leen koy wax nii ñi ma koy demandé, mais après won leen nu ñu koy remplir. Soo fi def ko ak code postal ak boîte postale, différence ak boîte postale boo koy def fi nga koy bind ak yépp, naa ko expliquer. Waaw, dinaa ñëw war defaat beneen vidéo boo xam ne pour adresse bi la. Waaw, parce que maa ngi koy ubbil AdSense bi nii, mais il faut ma laaj ko adresse am fi mu bëgg a jot courrier, fan la fi mu dëkk lool faneen, mu wax ma ko pour ma def ko fii. Waaw, moo tax fii ouverture AdSense bi laay woon, mais écriture Adresse bi dinaa si ñëwaat def ci vidéo boppam. Léegi nga ñëw fii, ligne 1, ligne 2 benn la. Ligne 1 lu muy jëriñ ak ligne 1? Ligne 1, su dee adresse dafa gudd xaju fi, nga ñëw complété ko ci ligne 2. Après fii nga def sa code postal. Code postal, su fekkee xamoo noo koy amee, flèche bi di génn, lien bi génn, voilà, nga cliquer lien boobu wala nga seetaan vidéo ba mu jeex. Après soo ñëwaatee ci vidéo bi, nga ñëw point i bi nekk ci ruq bi, angle bi à droite ci kaw, ci biir ci kaw vidéo bi, nga cliquer ko, dina la génneel vidéo bi nga xamante ni doon naa ci expliquer soo bëggee xam sa code postal nan ngay def. Voilà, di nga ko xam. Après nga dugal fii ville bi nga xam ne fa nga dëkk, nga dugal fii sa numéro téléphone. Après nga ñëw fii nga def valider. Voilà, nga xaar. Nga xaar, da lay rediriger si YouTube su normal. Su amee dara lu bloqué sa navigateur ba rediriger wu la, nga cliquer fii. Waaw, mais mun nañ xaar, dinañu rediriger. Voilà, gis nga yóbbu nañu YouTube, parce que nii la war a demee. Moom moo la war a yóbbuwaat YouTube pour wan la ni gis nga sa AdSense bi créé nga ko, ñu ngi koy saytu. Xam nga bi lu mu def en cours, gis nga en cours. En cours bi nag mën na tardé benn wala ñaar wala ñetti fan. Voilà, en général nag li si ëpp benn wala ñaari fan lay tardé, mais lii moom bu passé semaine rek y a quelque chose, parce que ñaari du passé semaine, parce que compte AdSense automatique système bi moo koy xool normal na am, day vérifier ba xam amoo beneen compte AdSense la. Système bi di vérifier, système bi bu détecté beneen compte AdSense boo am, mu bloqué ko. Su détecté wul beneen, mu bàyyi mu jàll. Voilà, jeex na. Su jàllee fii, dinañ bu ñuy dinañ defaat fii beneen vidéo suba incha Allah. Bu ko defee won la suite bi. Bu fekkee dañoo dugg gis mu verte, mu def terminé, mu def bii en cours, dinañ la ko wan suba. Ñu defaale vidéo bi nga xam ne ci la ñuy bind adresse bi. Su fekkee dañoo ñëw ba léegi suba mu nekk en cours tam, ñu xaar ginnaaw suba. Waaw, mais en tout cas bu terminé daal, dinaa ci defaat vidéo boobu ni suite bi lay nekk. Bii buy def terminé rek, bii automatique doo fi laal dara, en cours lay nekk. YouTube bii bu nekkee en cours, lu muy def? Vérifier sa canal ba xam respecté na règlement yi mu teg yépp. Su ko respecté, après ñu daal di accepter sa monétisation, nga commencé monétiser. Voilà, léegi bu fekkee lii jàll na, AdSense bu jàllee, dina ñëw wan leen ko, wanaale leen adresse AdSense bi nan lañ koy binde normal. Waaw, defaat ci vidéo, donte defoon nañ ci vidéo. Kon vidéo tey bi fii lay yem. Compte AdSense la boo matalee 1000 abonnés ak 4000 heures, étape par étape procédure bi ngay def pour xanaa fàttali la sax, parce que defoon nañ ko ci ay vidéo paramétrage, mais fàttali la comme dafa am canal bu ñu yore nii, mu tombé juste mu toll ci, ñu defaat ci vidéo pour ñi nga xam ne ñu ngi ci toll juste ñu xam nuñ koy manipuler. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci seetaan bi ngeen doon seetaan, di leen jox daje ba vidéo bi di ñëw incha Allah rabbi. Di la wax tamit, fekkee abonné ko, c'est très simple, bouton bu rouge bi nekk suuf vidéo bi ngay cliquer. Soo paree am na trois cloches notification, boo cliquer cloche bi 3 dina génn, bi nekk ci kaw def tout, moom ngay cliquer. Vidéo bu ñu mënti dugal rek ci canal bi, automatiquement YouTube dina la ko yëgal notification, envoyé la ko. Ma lay demande tam, bu dee jàpp nga ne vidéo yi am na solo, ngay partage vidéo yi ci réseaux sociaux yi, ñeneen ñi mën si jot. Di la wax tamit am na canal, beneen canal bu ñu ubbi, su fekkee yëgugoo ko, muy Galsen Mobile, pour vidéo yi nga xam ñi nga xamante ne dañoo bëgg nekk ci YouTube, bëgg gérer seen YouTube, bëgg monétiser, wala ñu nekk youtubeur te lépp te ñu yor téléphone kese bëgg ko si def. Ñooñu ubbil nañ leen canal. Canal bi, lien bi mu ngi ci suuf vidéo bi, lien bi ngay njëkk a jot ci suuf vidéo bi. Soo ko cliquer dina la yóbbu automatiquement ci canalu Galsen Mobile, nga abonné foofu, parce que léegi ñu commencé fa dugal ay série de vidéos yoo xamante ni formation la ci YouTube de A à Z, zéro lañ koy commencé ba paramétrage yi fi ñu yem ci Galsen Tube nii yëpp yëpp dañ ko commencé waat ci Galsen Mobile bi, wala nuñ koy defee ci téléphone incha Allahu rabbi. Kon maa ngi leen sant, leen gërëm ci seetaan bi nga seetaan, di leen jox daje ba vidéo bi di ñëw incha Allahu rabbi. Jërëjëf.
G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.